Mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa Cheikh Mamadou Fadal Ibnu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Ñuy waxee tamit ci kàddoom di xamale ne daal mbir mi fa ndigal daan jaar fa la jaar ba yegg si fi ñu toll, ndax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall jot na ci, Serigne Talla Fall mi ab xalifa moom kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar jot na ci. Jour bi ñu fi sottee suuf see it ci àllarba ba alxames bi dem nañ ci Serigne Mountakha fekk mu fatu, ñu dem ci Serigne Cheikh Abdou Latif yegge ko mbir mi, xamal ko ne ko nag fu lu ci sëriñ bi war a yëg na ko ci yëg, ba mu ne woon bépp intervention boo xam ne war na ko ci def ba sëriñ bi yëg ko dina ko def. Nu xamal ko ne ko nag mbir la moo xam ne nii yàgg nay jib, waaw, te it comme que yéen yéenay kilifa yéen a ko war a lijjanti, ñun xaaree ba wal mi egg ca montagne ma dina gën a indi ay jafe-jafe, ndax fii moom duñ mas a nangu ala kulli haal ñu koy daggee kër, waaw, te it bañun ci dara nag, te it wax nañ na ko nag fitna mën na fee yeewoo, waaw, te wattaqu fitnatan laa tusiibanna llasiina zalamu minkum xassatan, ay moom du yem ci bopp borom. Amaana boo gisee ñu leeralal ko lool mooy am na foo xam bu fa yeggee ñoom dinañ ko bëgg a arrêté mu jafe, waaw, te fii nii ñun li sëriñ bi dox doxalu ko moom dong, askan wi dëkk fii yëpp ñoo maase bëgg loolu. Naam nag ñoom seen baat jotul ñu mën a àddu ban leen di dégg fenn fi, kon sëriñ bi leen tane foofu mu ngi leen ciy dimbali. Te bu ñu xoolee en 2008 Sénégal mi ngi doonoon ay 8 millions d'habitants, fi ne nii ñu ngi ci 16 millions. Bu ñu calculer fii ak ay 50 ans ci kanam population bi dina yokk yokk goo xam ne nii bu nu amut fu ñu def hôpital fu ñu jëm, bu nu amut fu ñu def forage fu ñu jëm, fii ndox mi ni mu demee ci dëkk bi ku ne gis na ko, léeg-léeg mu am léeg-léeg mu ñàkk, nga xam ne kër goo fi dugg boo amut ab bassin mi ngi rootaane ci ay moroomam, te loolu lépp sóoraale wuñ bu ñu demee ak fii ak 50 at ca kanam. Ñoo am espace yoo xam ne nii moom wax na ko ci biir yoo xam ne fukki réservé ak juróom-ñett Serigne Bara daggloo na ko, te Serigne Bara ku xam plan la, ku jàng la, ku dox la ci réew yi. Bi mu fi toogee xalifa lim njëkk ubbi mooy espace yi ñu occupé woon ci côté jumaa ji yëpp da koo xalaat jubbanti jumaa ji ba mu jub. Kooku yaakaar naa duñ ko tuddaat fenn ne moo def loo xam ne nii xel nanguwu ko, waaw, ndax xam nañ ko, xam nañ ak njàmbaaram, xam nañ ak bëggam Serigne Touba. Leen rek la ñuy réccu ci moom mooy ñàkk fee yàgg. Loolu mu wax nag yàgg na ci taarix, ndax àdduna loo gis rek amoon na, te boo nee fee jàng it ab diir dana la fekkaat. Moo waral kaase yooyu ñuy sàcc ak tampon yooyu di ko adressé sëriñ bi. Loolu yi moo sababoon sëriñ bi mag bi sax dem ci géej gi, kon tuuma yàgg na fi. Waaye fii moom dañ leen di xamal ne nun ba ñun fi dara, moom yàq ko tax a jóg, te ñun yàq moom duñ ko nangu ala kulli haal, ndax zaharal fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Suñ borom nee na yàq mi ngi tasaaroo ci géej gi ak jéeri ji, te li ko sabab mooy doomu aadama yi. Fii daa doon bërëbum ndox ak Tuubaa ak ni mu mënee tàng, soxla nañ jumaa, soxla nañ ay jàngukaay, soxla nañ hôpitaux. Boo xoolee gox bi benn hôpital moo fa nekk, benn hôpital moo fa nekk, te ñun ni sori sori nañu naam, mais am na ñu mu gën a sori. Pencum guy ziar, mais li tax ñuy boole hôpital ak jumaa ci menn penc mi, ñàkk espace moo ko waral. Loolu yi nag moom kilifa yi nan xam ne ñun bañun ci dara, bañun ñu ci dara, fépp fu ñu yaakaar ne du fa yegg ñun pare nan pour mu romb foofu.
Na bërëb bi ngeen di fekk muy Touba Ndiarème, ñu ko wax alam gi, yaakaar naa man depuis fin 94, novembre 94 ba léegi maa ngi fii. Ba ma fi ne booba Thierno mu ngi extérieur, xamu fi dara. Ba ma jóge fi ba ne fi Sall Jaxate ñëw fi nekk fi, ma da ànd ak moom di ko téel corde bi muy dagg ay kër di joxe. Ndaam ngay ñëw fi ba ndaam kay ba Thierno Ndiaye dafa ñëw, bi Thierno ñëwee commencé toog réserve. Moom yéen jàng sax xam ngeen leen la may réserve, place publique ñëpp ko bokk.
Te dama lay wax lotissement bi Sëñ Saliou def, bi Sëñ Saliou def amul benn lot boo xam ne nii ñeenti kër la, amul. 6, 8, toppal lotissement bi yëpp li Touba Njaarim lépp ba nga dem Sexaw ga, ñeenti kër amul si, juróom-benn kër, juróom-ñett moo nekk lotissement bi. Plan bi man dama koy gis, ma ngi si Thierno Ndiaye, ma nga fa. Sa appareil boo tapee Maps, boo demee ci Google Maps nga tapé, nga def héliport, da lay génneel. Boo ko toppee, boo ñëwee fii da nga gis réserve bi day feeñ. Kon loolu ay yeneen clan la. C'est que Thierno ak lobby ñi mu àndat, premier lobby muy xaban fa, ndax moo si délégué dëkk ci koñ bi, moo war di xeexal li ñuy xeex, mais moom moo ñëw di signaler fii ngir intérêt personnel, intérêt personnel, mais dina coûter cher parce que moom déjà dikk na la, dàq nañ ko. Loolu mooy gàcce ne si ko ña fa délégué quartier man dàq la, amul kenn koy remercier, loolu gàcce la. Ñu wax ne man de moom Thierno bu mu ñëwee fii ànd ak ay nit dagg fii, dama ne ko fii duñ ko dagg, mu mel dama ci am ndigal. Ma ne ko ah ndigal di mu génn benn papier wan papier bi ma ko liiree mu nekk délibération bu kër Ablaye Wade. Ma ne ko ne kii délibération bu kër Ablaye Wade la. Mu ne kon damaa jaaw daal di génn benn acte de vente. Ma ne ko lii acte de vente la, lii acte de vente la. Mu ànd ak benn waay moo ko bu ñu ko yëre isbu waaye dina ma xaw ma man inspecteur de police. Mu ne ko sëñ bi fii ay affaire inspecteur de police ñëw fi, fii inspection lañ fi wax, inspecteur de police ñëw fi, nañ fi wax waxi taalibe réserve la. Comme que inspecteur de police nga yaa war a gën a xartu bu ñu dagg lii. Ñu di ko xeex, di ko xeex ba dem si Diallo. Boobu Diallo moo nekk commandant. Diallo nanu lii ngeen def day dëkk tubaab, mais bu dëkk boo xam ne ñun am nañ sañ dañ xam ni ñu ci doxee, mais topp leen ko. Xam nga suñ kàddu dafa war a mën a yem. Sëñ bi si mbaaxam demoon ba sëñ Baara, toog sëñ Baara, sëñ Baara wax ko la mu ko wax, mu ñëw. Bi mu ñëwee daana sëñ bi kat nee na bu si kenn def dara. Waaye dama laaj sëñ bi depuis 2008 ba léegi, 2008 ba 2021 ñaata la? 13 ans kenn defaatu fi dara. Mais lu waral bu 13 ans yi kenn defaatu fi dara? Xanaa ñi moom bala nga ko fàtte. Waaye ñaari pàkk yi des xanaa mu ñuy borom an seen i borom, kenn mosu lekk seen i borom fu ne. Kon ay kanaa ngi ci biir. Thierno xam naa ko bu baax, day dagg terrain, ñaari terrain yi moom la, benn bi sëñ bi, beneen bi lobby yi ko fi nekkal. Ay jamono mook sëñ Talla noo ko doon dagg, ndax dina leer, mook sëñ Talla ñoo ko ànd, ay lobby ñoo ko sëñ Talla doomi sëñ Baara ñoo ko àndoon di ko dagg. Bu daggee ñaari sëñ Talla ko moom, benn bi moom, benn lobby yi mu àndal, ñu jaay ko séddoo. Suñ penc bi noonu lañ ko def, penc mii noonu lañ ko def, ndax ba ñu waxee dañ ne xaw ma sëñ boobu Cheikh Ndiaye Ndiaye daan ne sëñ Bass, sëñ Bass, sëñ Bass, ñu ne sëñ Bass daa amul kër Touba, ku doon sëñ Bass nekk rek sëñ Sidi Mokhtar nga ne amul kër Touba ba da ko daggal réservé. Ba man ma waaye mooy loolu de gàcce ya ngeen di ko wax, ku son sëñ Bass ngeen koy neel jaruwut. Daal ni wax panam leen Thierno waxu dëgg, ndax maa ànd man ak moom dafay jaay sëñ bi kër, ñu woo ko porté ko plainte sa fële jaayam kër gi, borom kër ga ñëw, bu borom kër ga ñëwee mu joxaat mu mooy leen moo leen nan fa te la mu leen wax lépp gis nañ ko. Bu leen joxee fii dama mujj wàññi moo leen indiwaat fii ñu gis loolu. Li ngay Thierno man li ma koy conseillé mooy nit day wut honneur, nit ku baax bu ñu falee da nga wut honneur. Honneur mooy loo xam ni bu ëllëgee sax njaboot dañ lii ko sama bàyyi ko fi dem fi toogee. Mais ñun waa alam gi di wax dëgg yàlla, man dama personne dama part gisuguma lu ñu Thierno defal, du courant du ndox ba mu fi toogee ba léegi, du mètre ndox du courant.
Léegi ngir jeexal, bu delluwut ginnaaw nan ngeen fas yéene doxalee?
Ni ñu ko bu ginnaaw mooy suñ ne moom ala kuli la ma ko waxoon kenn du ko dagg. Baa boog suñ mënta xaay jox kayit bu leer nañ suñuy kër sax bu suñu mënta xaay nañ ko joxee bu suwaan dellu fañ jóge woon. Mais keneen ku ko may nag moom nii personne ku suñ Muntaxa ndigalem rek mbind baa mu wax nu dégg ñu joxe leen. Saa bu sëñ ne baleen barke sëñ Bamba suñu kër sax bu ne baleen joxe ko génn dëkk ñu si ndigal nañuy dox. Waaye li may xam mooy nañ tënku si ndigal. Thierno na moytu boppam bari na ay kii parce que li war a problème yëpp man maa Thierno depuis boobu la ñuy ànd li problème yëpp bu saara gi neen boole ko ñàkk réserve moo tax. Thierno na moytu boppam si affaire suuf. Gis nga lii day jeex, ndaam gee fi newoon jóge na fi, ndaam ke bi ne fi dina fi jóge, keneen ne fi, keneen nekk. Kon li mooy conseillé na góorgóorlu jéem a jubóo ak i dëkkam te xool na mel ba muy commencé bu mosaa taxaw woote lu ma junni nit koy wër, léegi bu woote fukki ni mënu ko wër, ko am lu tax na xoolaat ginnaaw bu baax ba merci.